Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ba loolu mu ngi ko doon souligner ne kat Souley.
Waaye Khalil.
Maa lay ziar, lépp jàmm?
Jàmm.
De maa lay woo, dégguma la, mais lépp jàmm.
Mais nice kay, mais noo gisee làmb suba ji diggante Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye?
Waaw, lamb ju neex a ngi noonu, Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye. Lamb stratégie. Pape Ndoye dañ ko laaj ne ko yaa Thiat ku dàq bëre, mu ne moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, lépp loo xamante ne lamb la rek moo ko ëppale.
Waaw.
Waaye ñu laaj ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall, yaa Pape Ndoye ku dàq bëre, nangu see xuus.
Waaw.
Mu ne Pape Ndoye maa ko dàq daan.
Maa ko dàq daan, loolu la wax.
Gaa yi ne ko lu waral lool, mu ne bu gaa yi di dem jàngi bëre, moom daan la dem jàngi, moom da pa Thiatou Daouda Fall moo wax loolu.
Dëgg la. Kon daal suba jàpp nga ne combat bi dina am xeex, dina am bëre.
Dina am xeex, dina am, mais ku si bàyyi sa mënin ñàkk làmb ji. Kii bëre la mëne, kii xeex la mëne. Pape Ndoye suba dafa war a xeex ki nga xamante ne mooy Thiat, xeex bu jaar yoon. Ah.
Ma ne ñoom ñaar kan moo si gën a mën a xeex ak kan moo si gën a mën a
Xeex bu jaar yoon la war a xeex ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall, moom Pape Ndoye. Ah. Xeex bu jaar yoon, te buy xeexa moom da koy cadré, waaye du xeexee ñaari loxo, benn loxo lay xeexee, bëree benn loxo. Pape Ndoye buy xeexee Thiatou Daouda Fall, benn loxo lay xeexee, beneen loxo bi pour jàpp la bëre. Mun na jàpp kor, mun na jàpp dóor direct, mais du xeexee ñaari loxo. Bis bu xeexee ñaari loxo, saa waay mun na ko bëreloo ba yegg fii.
Waaw.
Ci ndigili wala mu bëreloo ko ba yegg fii takk. Loolu Thiatou Daouda Fall da koo mëne.
Da koo mëne. Nga gis ko ci combat am diggante ak moo Coly Faye bi rek, gis nga li mu bëri.
Waaw. Voilà.
Thiat balaa mën a bëri day jàpp ba
Te combat bi xeex bi nga xamante ne moom la Pape Ndoye di xeex. Xeex bi nga xamante ne moom la Pape Ndoye di xeex du xeexu déplacement latéral, xeex fi nga taxaw jàkkaarloog mbër mi, xeexa moom xeex bu jaar yoon, adré ko, dox ci gardam di dóor ku yoo xamante ne ku yu dal la, mais du ku yoo xamante ne da ngay cof rek, parce que boo dóoree ku yoo xamante ne da ngay cof, après yow suuful bu ngay respirer, après loolu pertement lay nekk ci yow. Moo tax lépp looy def dafa war a nekk lu naturel. Voilà, comprendre nga? Su Pape Ndoye lamb jooju, lamb ji noonu la ko war a aborder. Waaye ki nga xamante ne mooy Thiat buy bëre ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye, combat rapproché la war a bëre, jege waa ji mun koo am ci li nga xamante ne mooy geño bëre bu mu bëgg dëgg dëgg dëgg, faa mu jege Pape Ndoye. Ndax boo gisee Thiat de bëre bay jargandalu wër nomba rotation yooyu yëpp, Thiat Daouda Fall da koy def. Waaye bu bis bu bëree ne bis bu taxawee ne day bëre combat à distance, boobaa kaw mun na am ci làmb ji. Da ngay daw di yor bugg jàpp, ñu uppercut la wala ñu dóor la crochet droite nga wàcc ci suuf.
Pape Ndoye dafa mën a xeex te loxo yi dafa jot.
Voilà. Ba pare saa waay bi bis buy recevoir ku Pape Ndoye nay xool ku yi moom Thiatou Daouda Fall bu muy gëmm di xool, bu muy gëmm di recevoir ay ku gëmm, non, nay xool ku da nga koy xool. Ku da nga koy xool, boo xoolee ku am na nga koy xoolee du la gaañ.
Du la gaañ, dëgg la.
Waaw, léeg nga moytu ku mu dal fii. Comprendre nga, mën nga gis ku muy ñëw boo nga koy moytu mu dal fii, waaye léeg ngay daw ku def ni ku dal la fii fii.
Waaw, nga wàcc.
Boobaa sa làmb mën naa yàqu.
Dëgg la.
Nga wàcc.
Dëgg la.
Waaye combat la ci biir combat yi, waaye combat boo xamante ne ñoom ñaar ku ko daan da ngay dem bëre ji, da ngay dem bëre ji ci yenn kese yi nga xamante ni moom la ñuy tuddi ci làmb ji. Waaye nag ku ci daanu ba booy fekk la fi.
Waaw, boo yaa ngi ñëw.
Boo da ngay gën a am problème.
Man ko boo yaa ngi ñëw.
Boo yaa ngi ñëw.
Daa si jëm Jóob doy yeeg genre yooyu noonu, génération boobu.
Jóob doo borom soow mi, suma xarit bi. Lamb ju neex la, lamb ju doy waar. Parce que Pape Ndoye suba dafa am loo xamante ne da ko war a bërewaale.
Lu mel nan?
Pape Ndoye suba incha allah bu bëree ba pare, après day aal ki nga xamante ne mooy Lac Rose.
Waaw, mag ji.
Waaw, gis nga xanaa xam confiance dafa baax ci mbër. Gis nga Gris 2 keroog ndam lu mu am ci kaw doomu daangu. Loolu lay dooleel Pape Ndoye mii.
Dafa indiwaat Fass.
Waaw, ndax boo xoolee seen open press yi, da ngay gis waa Fass dañoo mobiliser nekk benn ba pare am confiance, da ngay gis ci image yi. Man tey ji bu ma doon bëre laa wax. Mënuma dara, def ma dara, mënuma xeex, mënuma bëre. Am ki nekk sama famille, maa moom ñu bokk benn jour, bu bëree daan damay bëgg bëree daan.
Dëgg la.
Loolu confiance quoi. Tey jii bu bëree daan suba incha allah, Lac Rose bu ñëwee ginnaaw suba, barki yonent bi, làmb da koy jaral.
Da koy jaral, da koy jaral.
Dinaan Gris 2 daa daan, Pape Ndoye daa daan, kon damaa war a daan. Bu ma daanee ñuy xaar Gris Bordeaux digganteem ak Ama Baldé. Boobaa tamit Gris bu ñëwee day gën a am confiance, combat am ak Ama Baldé du yomb, day metti.
Dëgg la.
Waaye li ma jaaxal mooy Thiatou Daouda Fall neen bu bëree ba pare kele bi da koy jox Jackson.
Ndax lu day waar. Ba tey entre Guédiawaye la ak Fass.
Lu neex.
Da ko samedi dimanche yëpp Guédiawaye.
Waaw, Fass ak Guédiawaye la. Waaye Jackson.
Waaw.
Lac Rose.
Ndeysaan.
Souleymane, nee naa la école boo dem am na directeur.
Combat boobu loo ñu si mën a ñamal?
C'est que Lac Rose daa am fu mu jugee. Lac Rose ku bërek Sa Thiès, bërek ama neex, ah, bërek yenn champion yi. Tey ji mu waroon ko fekk mu ne dugg ci biir VIP yi, mais lu ñu naan l'homme propose, xam nga.
Waaw.
Dieu dispose. Waaw, mais tey ji dañuy gis Lac Rose ay blessure moo ko sonal, ay blessure moo ko sonal ba tax na muy bëre ki nga xamante ne mooy Jackson. Waaye Jackson tamit bu mu ñëwee ci làmb moo ngi def li nga xamante ne mooy ay preuve. Preuve yooyu noonu moo tax muy bëre ki nga xamante ne mooy Lac Rose, ndax dafa bëre ki nga xamante ne mooy Sangu Suul, daan ko. Temps yooyu Sangu Suul amul benn mbër moo xamante ne yaa ngi ci làmb mu lay bàyyi xel moom Sangu Suul.
Sangu Sul moo ngi dëkk fi nga xamante ne mooy suufu robinet. Booy Kara doole la.
Waaw, mooy Malika.
Bëri nag ay laadu moom Sangu Sul. Ndaanaan la ci làmb. Sangu Sul bu muy dajeek Jackson, dañoo ne Jackson am nga làmb. Làmb ju rëy, làmb ju mag, parce que ki ngay dajal ndaanaan la. Am na doole ko comme yow, mën na bëre comme yow, am na sañ-sañ comme yow. Jackson jàpp ko daan ko avec la manière. Bu rek ay ñàkk jariñu, bu rek ay amet dem, ay soq ah. Kon combat boobu du mën a yomb.
Du yomb.
Waaye Jackson li ko war ci làmb ji mooy moom tamit bu bëggee làmb ji gaaw a jeex, day jege ki nga xamante ne mooy Lac Rose.
Lac Rose.
Da koy jege ndax li mu bëgg def def ko. Waaye Jackson bul fàtte ne daa am ci lu mu jugee, ñu naan leer na wala leerul. Kon suba dafa war a indi li nga xamante mooy clarification.
Diggante ak moom.
Suba dafa war a indi li nga xamante mooy clarification. La clarification wane lu leer. Gars yi àdduna nangul nañ ko de, mais combat bi mu jógee moo soog dañ ne bu ñëwaatee daa war a gën a mun a wone. Lac Rose nag li nga indaat ci làmb leen kese la, mooy diggante mag Fils de Balla lem fa bëre ak li ñu ñi gis. Ñu ne Lac Rose mii kat bu góorgóorlee, bu continuer li nga xamante ne mooy entraînement yi, mën naa am dara. Match nul boobu ndam la ci ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Loo xam ne ndam la. Waaw, lu tax ma ne la ndam la, parce que Fils de Balla démb rek stade gars yi mi ko laajee combat moog Lac Rose, nee na combat boobu moo gën a métti ci làmbam, parce que nee moom loolu da ko jàppee échec. Parce que dafa ñëw di bëre ak Lac Rose, ñu jox ko favori. Lu tax ñu jox ko favori mooy ci Lac Rose ci li mu jugee, défaite yeeg blessure yeeg yooyu. Fils de Balla nekk mbër moo xamante ne moo ngi compétir, di def ay preuve am, di def ay performance. Comprendre nga?
My life. Ma toog. Bàyyi sama xaalis.
Comprendre nga?
Soo ñibbi ma.
Lac Rose suba warul nangu jàppante. Lac Rose suba warul nangu jàppante.
Lac Rose.
Saa da koy jàpp mu bif loxo bi, saa yu ko jàppee nga mu war naa bif loxo xeex ak moom.
Waaw.
Ndax boo gisee Lac Rose, Lac Rose daa mën a xeex.
Waaw.
Lac Rose amul ku ko daa xeex.
Waaw.
Xeex bu jaar yoon la Lac Rose da koy def.
Waaw. Lac Rose. Waaw. Na sangoon na ko Lac Rose.
Souleymane, suba nga gis combat bu neex, ginnaaw suba, ginnaaw suba nga gis combat yu neex.
Ñu naa gars yi dina nam ñu namoon lamb yëpp dinañ ko dina luqali ko.
Waaw, parce que
Maa ngi ne dama ko namu.
Waaw, parce que bu ñu jógee ci suba après le 9, bu ñu jógee ci suba ak ginnaaw suba après le 9 dañuy ñëwaat combat ETDR yi, Kanji production.
Kanji production, waaw.
Ak double moteur.
Ak double moteur.
Waaye nga jël buuba bu Malika boole ko ak soq bu ndaw, loolu rek doon na grand combat.
Waaw, après nga jël si Mama Lamine ak Mama Lamine numéro 2 ak Boy.
Waaw, Boy Pire, Boy Pire ak Mama Lamine.
Ay noppil la dañuy live.
Gisoo ko yooyu combat.